3 semaine campagne électorale yoo xam ne alhamdulilah amuñu dara loo xamante ne nii moom lañ si ñaawlu wala luñ si rëccu. Bu ñu Yàlla mayee tamit ba ñu yegg si bés bi tey, mu ngi taw te taw yaakaar nañ ñun ñëpp ne xéwal la bu ñu Yàlla indil. Gis ngeen ko, malgré taw bi, population bi génn na bu baax pour ñëw voter si. Luñ leen waxoon si clôture bi rek lañ leen di yeeluwaat, nañu ñëw voter si jàmm, génnaat si jàmm, bañ a nangu benn provocation, mais aussi dem toog, parce que ñun ñëpp ñoo bokk réew mi. Sénégal jàmm rek la xam, Sénégal dëkku jàmm la, et que par conséquent lépp lu koy suuxat politique nañu taxaw si loolu. Léegi nag ñu ngi continuer fii ak ngoon di suivre évolution bi, di mobiliser suñu militants yi pour ñu ñëw mun a voter. Lii ñu fi gisagum dal na suñu xel, ndaxte mag ñu doon yaakaar ne ñooy kii, mag ñi ñëpp génn nañ ba teel a voter ba pare, ba ñu si bëri génn nañ voter. Donc jigéen ñi aussi génn nañ. Kon daal dañuy sant Yàlla bu baax rek, di wax ne daal on continue, ñu ngi suivre fii ak ngoon, incha Allah lan la ñu Yàlla di jox.